C'est-à-dire que man dama jàpp ne ñi pour nga gis ay vrai patriotes, ay nit ñoo xam ne nag dañu bëgg seen réew, dana jafe lool nga gis ko ci politiciens yi. Parce que réew am na fu muy toll, bu fekkente ne am na fu muy toll, ñëpp dañoo war a maase woo naqarlu.
Xeex yenn yi.
Pour jéem a xeex benn mbir. Mais mënuma comprendre naufrage am, ay bakkan rot. Yow en tant que politicien, bu fekkee yaa ngi bind, war nga koo ñaawlu certes, mais attaque bi amul ci sens. Parce que xam nga lu tax? Mooy que man li ma gëm mooy, gis nga, émigration clandestine, boo fi indi woon président bi gën a aay ci àdduna bi, mënu ko saafara. Parce que nit ki mooy bëgg dem mbëkki. Te buy mbëkki, fa mu koy defee dafay jafe lool pour que nga xam ko. Dëgg la nag, mën nañ jël ay dispositions, jéem a aar suñu géej gi ba yenn yi du am. Mais dafay metti rek noo def Sénégalais daañu dem. Detewul tey, yàgg na. Léegi nag li am solo mooy que bu fekkente ne état daan na am ay jamono, ñu dem ba ci biir état bi fi nekk, ñu fal leen fi, ñoom ñu teg leen fi, ñoom ñu amoon lu ñu waxante woon ak sa bu xale yi ne leen toog leen ñu liggéey réew mi. Ci 3 weer ci la ñu toll, fu mu toll ñu ngi nekk di teg ay acte. Kon li logique moom mooy que ña nga xam ñoo war a dem, ñoom ñoo war a toog xaar ba ñu wax ne ba ñi fi ba ña nga xam ñoom la yaakaar teg leen ci réew mi, ñu indi leen ay solution par rapport ak jafe-jafe yi nga xam ne la ñuy dund. Bu ñu dawalee un an wala 6 mois et quelques, gis nañ ne solution amul, bu boobaa mën nañu wax. Mais instant bii nii, ci 3 weer, xanaa peut-être nga nekk ab luxuskat dëgg mooy tax nga mën a saafara problème yi nga xam ndaw yaa ngi koy dund jamono ji. Kon bu fekkente ne problème bi am na, li gën a logique mooy yow en tant que opposant, bindal nga mettitlu ko, jaale mbokk yi, ba noppi soññu état bu Sénégal ne ko kat bu doon sama sakka nga gën ci taxaw. Mais des fois dafa mel ni que yenn musiba yi wala yenn fitna yi dafa am ay nit ñoo xam ne dañ ciy bëgg a profiter pour autour, alors que du loolu moom mooy opposé wu, soxna Aïcha.
Malheureusement.
Gis nga opposant da nga war a nekk un républicain. Mais waroo sukkandiku rek parce que problème am na rek nga bëgg jël daal di koy teg ci état bi fi nekk, alors que état bi fi nekk tey jii, bu ñu waxante dëgg, fu mu toll ni amul lenn loo xam war na ko mën kenn mu leen wax lenn ci lenn. Parce que instant bi ci 3 weer kese lañ ci toll. Ci 3 weer nag, nañu waxante dëgg, amul nit lu mu fi mën a def. Léegi li ñu mën a def nag mooy may leen tuuti, 6 jàpp 7 mois jàpp un an, ñu teg ñu ay acte, poser ñu ay jalons. Bu baax daañu mën a am yaakaar ci ñoom. Mais l'essentiel, man li ma gëm mooy problème immigration clandestine, muy opposant bii di wax, muy yeneen opposant yi nga xam ñooy wax aussi, amu ci kenn si ñoom koo xam tey jii boo toogoon ci pouvoir bi di nga ko mën a saafara. Li nga mën a def mooy wàññi ko. Mais nit ki ci boppam des fois mooy bëgg tukki. Wax naa la ko démb, sénégalais bi ci boppam des fois mooy bëgg tukki. Am na ci ay sénégalais yoo xam ni même boo leen tegaloon sax gën a salaire, di leen ko daggal 1 million par jour, du tax bu ñu waree tukki dañuy tukki. Mais da nga fay gis ay nit ñoo xam ne c'est des commerçants, am seen place, ay magasin, des fois dañ ko fi bàyyi jël gaal gi pour tukki. Ñaata salarié nga fay gis tey ji ñuy bàyyi ki, maanaam ñu bàyyi fi seen salaire, dam dañ dañuy tukki? Kooku ci nit ki la ne, c'est que nit ki moom moo bëgg a changer horizon, parce que jàpp nañ ne peut-être boo demee Europe wala nga dem États-Unis, la nga fa mën a am ci teraanga mënoo ko am fii ci Afrique. Parce que gëm nañ ne peut-être bu fekkente ne dem nga États-Unis wala dem nga Europe, ci 3 at mën nga fee liggéey loo xam ne ni bu ëllëgee boo ñëwee mën ngaa faj bu mu gàcce yi. Loolu dafay différencier wu tey ji bu fekkee daa nga toog fii ci Sénégal. Parce que Sénégal nekkul fu ñuy dajalee xaalis, mais Sénégal fi ñuy joxe xaalis la. Yow Aïcha, ba nga dalee liggéey bu léegi, bu fekkonte ne yaa ngi koy dajale yow, kon bu boobaa tabax nga kër, jënd nga oto. Parce que moodu moodu ya fa ne, comme ñun li ñuy liggéey noonu la ñuy liggéey, dañuy liggéey di dajale. Mais Sénégal moo nekk réew moo xam ne mënoo fee dajale.
Déedéet.
Parce que d'abord dundu gaa ngi fi, ceeb baa ngi fi, courant baa ngi fi, sollicitation yaa ngi fi, yeneen ak yeneen yaa ngi fi. Kooku dafay metti pour que nga mën a dajale. Léegi nag bu fekkente ne am na si nit ñoo xam dañu préféré ñoom dem, bëgg a dem, kooku mënoo muusa ko waane ba du ñu dem. Léegi nag état bu Sénégal mën na jël ay matukaay sécurité géej gi, sécurité géej gi, ba bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci deal boobulee, maanaam ñi nga xam ne actuellement nii dañ leen a xañ seen liggéey. Soxna Aïssa, gis nga ñi nga xam actuellement ñoom ñooy jël xale yi di leen transporter, dañ leen a xañ seen liggéey.
Waaw, loolu la de.
C'est des gens yoo xam ne dañ nekkoon ci géej gi, Di dem di nappi, di am seen teraanga. Bu njëkkoon nappkat noble la woon. Bu njëkkoon nappkat noble la woon. Benn nappkat bu masaan dem géej, bu ñibbisee faj bu mu gàcce.
Waaw, mun na cee takk jabar.
Mais tey jii dem nañ ba nappkat yooyu nga xam ne ay nappkat la ñu woon, ñoom ñoo mujjee transformer seen bopp, def ay transporteur. Seen gaal yi nga xam ne waroon dem di nappi géej, di nappi jën, finalement ñooy dem napp nit ñi, di leen yóbbu à l'étranger. Te dara warulu ko lu mooy ay nguur yu bon. Su fekkonte ne nguur yi fi nekkoon defoon nañ seen liggéey, jël suñu géej gi di ko tayle tubaab yi, kon problème bi du posé wu.
Dëgg la.
Parce que boo fekkee ab nappkat boo xam ne nii la lay wone tey ji, bu demee campagne, bu ñibbisee dina indaale benn 20 millions, nga ñëw naan ko: "Sa waay, dama bëgg nga yóbbu ma Espagne." La sa waay bu ma fonto. Mais c'est parce que dem nañ ba ci biir, gisuñu seen bopp ci géej gi, moom moo tax ñu transformé en transporteur. Léegi nag loolu, état bu Sénégal am na ci ay jéego ñu ci jël. Parce que gisoo, boo xoolee bañ fi toogee ba léegi, arrosé nañ lu toll ci 103 bateaux. Ba noppi teg leen amende bu toll ci 103 et quelques millions de francs CFA. Kan moo ko xalaatoon ci nguur yi fi newoon? Kon c'est-à-dire kon ñii ñu ngi nekk ci teg ay jéego, amaana file quelque temps loolu peut-être saafara dana am ba su ko defee problème immigration.
Et comme
Mais l'essentiel, am na ay opposants yoo xam daal ñoom moom.
J'aime répéter les termes de Salma. Des fois day métti rek, mais des fois damay d'accord ak moom lool fi mu naan yàqu-yàqu yi ñoo bari te fu.